Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Addi Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Incha Allah. Sidi Ibrahima Dioum.
Waaw.
Sidi Ibrahima.
Sëñ Touba defee déclaration solennelle boobu.
20 fan ci weeru koor.
Muy 20 fan ci weeru koor ama assasine. Yàlla atte na keroog ba mu waxee loolu, Cheikh Adama Guèye
Hey.
moo jëkk a joxe boppam.
Borom mbaabu.
Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ joxe boppam.
Jazaka.
Sëñ Massamba Diop Sam joxe boppam.
Ndeysaan.
Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo joxe boppam. Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké joxe boppam. Sëñ Daaru Assane Ndiaye joxe boppam. Sëñ Madou Gueye Jëmmooy joxe boppam. Sëriñ sëñ Madou Fadiama Ñang, ñoom sëñ Sëri Lo, mag ñooñi di jébbalu.
Mag ñi ñëw.
Ñee ñoom dem. Bañ dee ba ca 20 fan ya, ci la Cheikh Ibra Fall ñëw. Bi mu dikkee, Cheikh Mouhamadul Bachir ba tey mooy wax, nee na sëriñ Basiiru, sëñ Basiiru Mbàkke moo ni Cheikh Ibra Fall moo ma ni Mouhamadul Bachir, ma ne ko Mbàkke, moo kaay ma nettali la na ma joxe sa baay sama bopp, la ma jëkk a waxanteeg sa baay keroog ba ma jëkkee janoog moom ca Mbàkke Kajoor. Nee na sama xol sedd guy, xam ni ginnaaw kii moo jébbalu woon, ci kii la jébbalu woon, nettali ci gémmiñu boromam la dàqe. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Cheikh Ibra Fall moo ko ni haka alayya muriduhul kabiru Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati tilwa cheikhihi qaala lii anna awala ma xaqaqtu alayhi cheikha radiyallahu anhu min allahdi wal bayti bayati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikh muwassilin ajidu fi alihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaqi law lam ajidu ahadun wa huwa hadihi sifatuhu ila qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali wa inni ubaayuka ala an la xusaa min addunya bi shaaratin innama hammi llahu wa daarul axirati. Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Basiiru Mbàkke ne Cheikh Ibrahima ni keroog ba ma jëkkee bàyyi koo Mbàkke, bàyyi koo tey ba Dakar, ñëw Mbàkke Kajoor di topp xetuk sa baay, wët naa ko ci borom téere yi, wët naa ko ci rijaalul xëybu yi, dégg naa tur wi fu ma sa dégg tur wi mbaa sant wi dem naa fa. Ba keroog ba ma déggee ku ñu wax Ahmadou Bamba, waaye mu sant sil dëkk Tayba. Ba ma fa demee gis sëñ Tayba, lu ma ko laaj ci Yàlla bala ma ko tontu ubbi ay téere di ko ci seet, jox ma lawal wala saani, léeg-léeg mun a léeg-léeg mun a xiila wala xawlaani wala taraddudun wala xilaafun. Nee na ma bàyyi koo fa bëgg a dem ci réew yi penku yi, jàpp ni kii ma Yàlla yoon doomu daa feeñ ci naar yi wala mu feeñ ci réew yi ijaas yi. Ba ma teg sama një bëgg a dem ca suba sa, waaw, la ma sëñ Tuubaa Louga lonk ma yabal Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Sow, yónni woon leen Tayba. Ba ma leen gisee rek la ma xetu xet gi may xeeñ xeeñ xetu sëñ Tuubaa di xeeñ ci ñoom. Ma toppe leen Tayba ba Mbàkke Kajoor. Ba ñu dikkee melokaan wi Cheikh Ibrahima mel tax daal xamuñu ku mu doon, waaye ju bàyyi ko fi benn barab. Ñu ak sëñ bi ba noppi ni ko am na gan gu ñu toppe Tayba di fóon sunu yére yi ak a mar sunu yaram ni dalaa bëgg a gis. Ñu ne ko sëñ Tuubaa ni ko nee nañ ko mu yegsi. Seex Ibra jóge fa mu toogoon waaxu wuti fi mu fekk sëñ Tuubaa di jébbalu si ci moom. Ba mu doxee ba jàkkaarloo jëmmi sëñ Tuubaa ji yegg suuf la fañ seen ñaari maari ji jàkkaarloo, Seex Ibra Faal di raam. Keroog lañ mas a gis loolu, sëñ Tuubaa di jëmm su tuuti.
Sidi Ibrahim.
Ñuul kukk.
Keroog la loolu njëkk am.
Loxoom yaa ngi sëq lipp ak kawar. Bëtam yaa ngi xóot xonq coy. Tuñam yi jib. Mu kaalaw kaalaw sa móor. Seex Ibra Faal di Ndaamal mbàcc, doon ndawal 28 at, bari doole lool, juddu lool, di as gor, di ko ñu xam, di mbokkum ñëpp, jàng ay alxuraan, taarif alxuraan, taarif ay téere ci arab, di raam ak xam-xamam boobee ak juddoom boobee. Loolu moom la jox ci yaaram al istislaam wuti borom Tuubaa. Nit ñëpp ne yàcc di ko xool ndax xamuñu lii, xamuñu bii image. Muy raam wuti borom Tuubaa ba egsi, jox ko ñaari loxo, sëñ Tuubaa mëg ko ak tëngam lu tuuti loolee. Seex Ibra Faal fab jéem ba këpp ko ci derub sëñ Tuubaa ba mu yàgg loolu mu siggi. Sëñ Tuubaa ne ko ba jàmm nga am, ndongo ne ana nga bàyyi ko? Mu ne ko tey balaa bàyyi ko.
Sëñ Tuubaa ni ko ana lu tax a jóg? Mu ne ko bëgg a yegg ci sama borom. Sëñ Tuubaa nee na keroog su ma doon ab xol bi damay sar xol ba ñëkk dégg sama baat, léegi ñoo xam ne man mii maa yor njariñ. Sëñ Tuubaa ni ko demal nga jàng te julli ji te war te topp sa borom.
Demal nga jàng.
Ba mu ko nee lu ma tax a jóg, mu ne ko bëgg a yegg ci Yàlla sama borom. Mu ne ko demal nga jàngi te julli ji te woori te toppi sa borom.
Mamor.
Demal nga jàngi te julli ji te woori te toppi sa borom, ñëpp a ngi leen di dégg.
Sidi Birahim.
Waaw. Sëñ Tuubaa daal di, Sëñ Ibra Fall daal di sukk ñaari bëti woomam nag, daal di yuqamti ku ba jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa ni ko inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhi muwassilin. Ni ko nag damaa bëgg a yegg ci Yàlla, waaye romb naa borom kaggu yi ak seeni téere di wut koo xam ne kii boo ko liggéeyalee ñaq yu génn ci sama yaram ak sama bakkaar ay andi génn. Te ma Yàlla ne naa ko seet ba gis ko jébbal ko sama bopp. Ku ko liggéeyal tàggoog bàkkaar mucc ci sawara tabbi àjjana, te loolu mënees ko am ci jàng ak julleeg woor. Ndax xiila ak xawlaani ak taraddudun ak xilaafun def na ko fekk ci boroomi téere, waaye du suuf ci góoru Yàlla. Te ki ma Yàlla ne naa ko seet, ki ma Yàlla ne naa ko seet ba gis ko jox ko sama bopp, su ma fekkoon mu faatu oo ma ci lu bàmmeelam itam, la ma bëgg lépp danaa ko am ca bàmmeelu kookee.
Ki ma Yàlla
Law lam ajid min ahadin min asaarihi ila qabruhu la balaxani sidqu niyati fii amali.
Sidi Birahim.
Tey.
Sëñ Tuubaa dellu ko ni nga ne loo bëgg? Mu ne ko yegg ci Yàlla laa bëgg. Mu ne ko loo àndal? Mu ne ko sama ngàng. Mu ne ko jébbaloo la koy may. Da ngay joxe sa bopp, lu ñu la digal nga def ko te doo dee lu tax, luñ la tere nga bàyyi ko te doo dee lu tax, soobu ci yoonu Yàlla te doo geesu. Da ngay nangoo ñàkk sa ndey, ñàkk sa baay, ñàkk sa bopp. Te adduna mi du ma la fi jox lu toll ak sabar ba sang wooy toog, doo fi am jabar, doo fi am doom, ndax nangu nga? Cheikh Ibra Fall ni ko nangu naa. Lii ma la wax Sëriñ Bassirou ko wax, dama koo nettali. Sëñ Tuubaa ni ko law lam ajidu ahadun min huwa azaruhu asarihi sallallahu alayhi wa sallam ila munzaru hazihi nujumi wa samaa allati tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasaqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati la kafilatan li bi qada'i alhaaji wa lastu bi an sabiqatin usna. Inni ubaayi'uka ala limtisaali wa lijtinaabi wa tarxiitil himmati ila llahi tabaraka wa taala wala tarjuwanna fi dunya arishan yazilluka yatlubuka fadlan an ahlin wa daarin. Ni ko man nag Rasulullahi moom sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni sama diggante ak moom 1270 at dox nañ fi diggante keroog ba mu gàddaayee ak ba ma feeñee. Su ma dikkoon ci àdduna man Ahmadul Xadim, fekkuma fi alquran, fekkuma fi sunna, fekkuma fi kuy def lu baax mbaa kuy bàyyi lu bon, waaye mu wóor ma ne asamaan si mas naa tiim njool Màkka, mas naa xool biddiw yi, mas naa xool jant bii, danaa tegtaloo ci yooyu ba tudd Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow mii ni soo fekkoon sama bàmmeel am li nga bëgg, nangul naa la sa jaayante, waaye ci kaw ñetti sart. Mu ne ko yan? Mu ne ko alal limtisaali, lu ma la digal da nga koy def, wa lijtinaabi, lu ma tere da nga koy bàyyi, wa tarxiitil himmati illaahi tabaaraka wa taala, te sa yitte yëpp na Yàlla. Xamoo ni Cheikh Ibra Fall du morom.
Déedéet, déedéet.
Ndax nag
Góor jàll nu koy wooye ñi jëm foofa lay xëye, ndax isa jeey Faati penda damel ma samba yaaya faal Seex Ibra garmi la góor dëgg piir bàyyi lalla faal maami Seex Moodu Fallu Faal.
Moo tax murit ak militaire ak malaaka ñoo yem. Murit ak militaire ak malaaka ñoo yem. Xanaa xamoo ni malaaka laa yaxsoona laaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Buñ ko reyloo mu rey, du ci am bàkkaar.
Ndigal rek.
Buñ ko taalloo dëkk mu taal dëkk ba te du am bàkkaar. Buñ ko alagloo aw nit mu alag leen te du am bàkkaar. Militaire du wodd boppam, du dul boppam, du fay paas saxaar, te comme ray da ngay perdi. Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa ni ko ala limtisaali wal ijtinaabi wa tarxiitil himmati, sayte yépp na Yàlla. Moo tax Cheikh Ibra yaar rek la fi fekk ci àdduna: jëf ak wax. Lu ci ne jël na la ca gën.
Jëf ak wax.
Waaw, jëf ba jëf jeex, liggéeyal Sëñ Bamba ci gën. Wax wax jeex, laa ilaaha illallaah ci gën.
Ce
Yaar rek la fi fekk: jëf ak wax. Lu ci ne jël na la ca gën.
Jëf ba jëf jeex, liggéeyal sëñ Bamba ci gën. Fa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara wax di xawaa ijila si na daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo. Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne liggéeyal maa leen yóbbu àjjana, ñoom ca quartier latin ba la ñuy dëkk, seeni kër yi àjjana du fekk, ca digg àjjana la ñuy dëkk. Wax ba lu waay di wax ci àdduna, laa ilaha illallah moo ci gën. Mu féete woo laa ilaha illallah. Mu ne ko nag wala tarju minni fi dunya arishan yazilluka yatlubuka fadlan an ahli waraari. Adduna mii nag yow Ibra Fall, bu ci yaakaar sagar basak moo fi am, doo fi am mbaar mu la tiim, doo fi am jabar, doo fi am doom. Nangu nga? Mu ne ko nangu naa, bëgguma ci yooyu dara. Seex Basiiru Mbàkke moo ni maa laaj sëñ Tuuba Seex Ibra Fall ni ko kon lii nga am foo ko jëlee, sa barke bi ak sa mbooloo mi ak nii la Yàlla def, koo ne barke bi dafa laa lay indi nanga ko fukki loxoom, foo ko jëlee? Mu ne ko ah doom, faxasi doom yaa ko sukkale woon keroog ba may raam la, waaye loo ma sa liggéey ma nga bar sàq di ma nekk.
Ndeysaan.
Waaye ku raam nag am faxasi doom.
Ndeysaan.
Keroog ba may raam ñëpp di ma xool, sama faxasi doom mooy lii nga gis sama ginnaaw, waaye loo ma sa liggéey ma nga yomal xiyam di ma nekk.
Ndeysaan.
Ngir bu gàtt rek mag ñëpp daal di koy bëgg nag, di xool doxinam ba di ko ca roy. Mu nekk jëmm joo xam ne ji jëmm ju légendaire la, jëmm ju exemplaire la ca na mu bindoo,